Auzu billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi aliyu azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Sanu mbokki téléspectateurs yi, dañuy commencer par jéggalu, ndax àllarba ju jot la ñuy def émission bi. Àllarba ji passé mu am gàllankoor. Gàllankoor bi nag du dara lu dul surcharge programme bi nga xam ne moo amoon, moo tax nu randal ko ba tey ci dimanche. Kon maa ngi jéggalu ci baatu direction wu Touba TV yépp. Bu loolu paasee nag, nu ngi sant Yàlla mi nga xam ni moonu def nit, def nu jullit, jox nu yaram woo xam ne nu ngi ko tal nañ ko taxaw di wax ak yéen. Di ko sant it ci seen làmmiñ, yéen itam yi nga xam ne yéen a ngi toog di ma déglu. Bu loolu paasee, nuy julli ci yonent bi mi nga xam ni lépp lu Yàllay def ci moom la koy awale, ci moom lay gise, ci moom lay natte, ci moom lay feye. Bu loolu paasee nag, nu soog di wëlbatiku ñëw sant sunuy kilifay diine, parce que bu dul woon kilifay diine yi nga xam ne noo nekk Sénégal, bi nga xamee ni tubaab bi ñëw na di bëri ak diine ji, ñoom ñoo def paravent taxaw ci kanam, ci seen kanam, aar nu ba day yépp yàquwul. Kon ñooñu amuñu seen pay. Wëlbatiku nag di sant direction Touba TV mi nga xam ne moo ma jox possibilité tey ci canal d'expression bi may wax ak yéen. Ni waxtaan nañu 13 yoon, jëmale ko tey muy 14 yoon. Nuy ñaan nu dem ba muy nekk 100 wu la ko lu ko paase. Di leen wax toujours li may wax nii rek, ni leen Touba TV àllarba lañ koy paase, samedi nu rediffuser ko. Ni képp ku ma bëgg a toucher, téléphone yaa ngi. Kon relation bi nga xam ne dafa war a am sunu diggante, bàyyi woon ci dara. Mu des nag léegi la ma leen digoon sunu dernière émission bi may attaqué kii sax, dan ma ni heure bi jox jot na, moo tax may dellusi ci ginnaaw di leen wax ni Yàlla it àddinaam ji bi mu koy defar, defuro ko pour fo rek. Ci Alxuraan def ni afasibtumu annama xalaqnaakum abasan. Comme defaru ko woon pour fo, kon li mu defar dafa am fu mu ko teg, muy plan buy dem. Li nga xam ni dundagum nan ci ko gis ko ak li nu Alxuraan indil, plan bi lii la. Nu ne la diggante Aadama ba yonte Yàlla Moussa, moom la ñuy tuddee l'ancienne génération, mooy li jëkk, nit ñu jëkk ña. Nu dagg ko mu am 5000 at. Yonte Yàlla Isaa commencé fii, 500 at yonte Yàlla Muhammad commencé fii, ba nu egsi ñun ci 2016. Kon génération bi 2016 ans rek lañ ci dugg dowalagum. Nuy wax it ni Yàlla ci ahadiyam boobu dafa amoon lum ci dugal, kooku waxtaan nañ ci, gudd na. Ma ne la génération li mu ci dugal, ñaari nit yi nga xam ni benn bi mooy góor, benn bi muy jigéen. Mu ne wa adaynaahu najdayn, damay guider toujours ci ñaar. Nu ne la ancienne génération bi, góor li nuy wax concept bu góor moo ko dowal. Fii la Aadama dow. Kon Hawa moo war a mooy dowal génération bi. Mais nan lan góor gi passation ko si ak jigéen bi, jigéen ji nan la mag ñi ni nu ko coupé, lan moo xew ci diggante bi? Loolu la nu bëgg a waxtaan, waxtaan wu gudd. Nu ne kon bi nga xamee ne Yàlla def na plan bii, Nit ñi wàcc ci kaw suuf, war a nekk kuutaayu Yàlla ci kaw suuf sax. Nan la dowale moom itam problème am, nan la ko réaliser? Nu ne la génération bu njëkk bii dañ ko pàcc ñaari pàcc. Benn bu njëkk bi nu ne la mooy bi nga xamee ni nit day tàggat xam-xam ci kaw suuf, tàggat ko ba téye ko. Moom la ñuy wax domestication ci tubaab. Mu dem ba téye ko, wëlbatiku nag ba mu ko yoree, xam-xam baa ngi, nan la ñuy def ba conserver ko, garder ko ba nga xam ne du yàqu. Kooku mooy période Noé. Au réalisation projet bii nga xam ne Yàlla daf ko waxoon, dañu la jël, dama jëloon benn aaya ni leen moom la Yàlla wax: inna Allaha astafa Adama wa Nuhin wa ali Ibrahima wa ali Imran alal alamina. Ni kii mooy itinéraire bi nga xam ne moom la Yàlla tegoon. Mais bi mu ko tegee, nu ne la génération bu njëkk bi, Adama ak Noo noo ko dow, mooy ñaar ñii. Kii par benn benn la, nu ne la lii Afrique lañ ko dowale. Nu toog 6000, 5000 at, nu ne la génération deuxième kii phase bi ñëw, nu war a reconstituer la xewoon fële. Mais la xewoon fële, pour nu reconstituer ko, li nu tàggat ak ni nu ko dence, nan lan ko wottoo. Wottu bi moo nekk ci vide bi. Kii moo jaaxal fi mu ne àddina bi, parce que vide bi tubaab bi da koy wax préhistoire, avant histoire commencé. Ma xanaa buy wax préhistoire mooy seen histoire ñoom, parce que moom la ñuy seet ci xeer yi, di ko seet ci ndox mi, di ko seet ci fu nekk. Kii mooy sunu waxtaan, ci la ñu jëm. Moom laa lay wax ni leen ci la ñu nar a commencé waxtaan wu gudd a gudd. Reconstitution bi mooy nanu ko dowalee ci Afrique, nan lañ ko indee fii. Di wax ni mag ñi dañ daan def toujours itinéraire bii nga xam ne moom la Yàlla teg, nu ne la boo ko calculer mu jox la 1433, muy itinéraire bi Yàlla ni fa ngeen di aw. Mag ñi bi nu ko defee ba pare, bi nu ñëwee fii, dafa am benn salaatu boo xam ne dañu ko indil, nu tudde ko salaatul faatihi. Nu ne la ci ñaar yi, li bi ci gën a am importance, parce que wax naa ne entre ëwal ak aaxir, boo ko jëlee mooy jàpp salaatu bi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, mu jàpp la 764. Mais ñaar yii nga xam ne moom lañ ci teg moo ubbi li tëju woon, te mooy mottali li nga xam ne moo jiitu woon. Li tëju ak li nuy mottali, buñ ko jëlee moo jàxaata jox la ni 1403, jox la itinéraire bi. Kon nga gis ni mag ñi fu Yàlla teg tracéem rek, nu nga cay jéem a aw bañ ko wàcc. Mais comme dañu ciy aw bañ ko wàcc, problème bi nga xam ne moom la ñuy am mooy léegi nan la ñuy seete ñoom fii Aadama nan lañ denc xam-xam bi, nan lañ ko tàggate, ak Noé nan lañ ko dence, ak bi nu ko dencee nan lañ ko wottoo. Ma waxoon leen ni bi nu yegsee fii, sama prochaine émission mooy dama leen di dañuy commencer no. Waaye bi ma demee toog ak question yi may posé, ma ne damay deltuwaat ginnaaw benn émission bala nuy commencer dugg ci nan lañ ko wottee, nan lañ ko wottoo. Kon dañu koy commencer yenn rappel yi. May wax ni waaraatewuma, parce que mag ñi fi ñëw jiitunu. Au début waaraate dafa amoon njariñ lool, parce que booba média yi yàqagul xol yi, yàqagul xel yi. Mu amoon ay mag ñu frais yoo xam ne jàpp nañu ci diine, def ci loo xam ne ba léegi ay kéemaan la. Waaye bi technologie ñëwee, tubaab bi ñëw indil nu ay jumtukaay yoo xam ni daf lay tàqaleeg li nga xam ni moo sérieux li nga waroon a def. Ba léegi waaraate presque da bu nit ñi buñ koy def yi dematul. Kon Waareate wunu, dañu leen di won benn par benn, prouver leen ko, calculer leen ko, fan lañu war a aw, nan lañu war a awee, nan la ko alxuraan waxe. May wax ni yëpp ni li tax nag tubaab bi sax man loolu, dafa am benn junj boo xam ne dañ koy wax ci olof, dañ la ne boo xamul foo jóge doo xam foo jëm. Parce que boo toogee ba ci yàgg nu parachuté la rek ni la cëpp fenn, xamoo foofu fan la, xamoo ban dëkk la, xamoo lan la, nu lu cëppale rek ne la demal. Booy dem it xanaa da ngay dem nii rek, waaye doo xam foo jëm, doo xam nan nga koy defee. Donc intervention bi nga xam ni moo ci des ma bëgg koo clarifier mooy système bi nga xam ni maa ngi koy wax depuis le début, ni la alxuraan dañ ni risaala la. Nu ne la risaala ci tubaab mooy message. Message mooy wax joo xam ne dafay ëmb ñaari kuréel wala dafay taxaw ci ñaari anam. Bii nu lay won mooy wax ji nga xam ne moom lañ ko nëbbe, ak bi ci ginnaaw mooy wax ji nga xam ne moom lañ la bëgg a wax. Loolu mooy risaala. Kon bu fekkee ni dañu indi histoire après ci histoire àddina bi ci diine, nu tudde diine ji la religion du livre. Ahlul kitab boo ko déggee mooy ñi nga xam ne dañu tënku ci livre. Mais foo déggee livre rek, kitab rek mooy lu nu bind. Bind nan yaxi bind ya, xaraf ya nuy teg, nan lan ko tege, buñ koy tegee lan lay liggéey, nan lañ koy liggéeyee, kooku moo ci am solo. Te kooku laa gis ni pratiquement jàngagun ko ba léegi, surtout ci kii abajada bi nga xam ni moom la ñu bind alxuraan. Te nu ne la alxuraan yàlla ni maa farratnaa fil kitaab min shay, fàttewuma ca dara. Wëlbatiku nu ne la ba nga keroog ba nuy avant aadama la nu commencé sunu émission yi, avant nu wàcce ci kaw suuf ba keroog nuy taxañ suuf si, lépp nga ci biir alxuraan. Kon waroon nanu mën a jàngataat mbind mi ak nan lañ ko bindee, nan lañ ko tege, ak ci ginnaaw mbind mi lan lañ ko compter pour mën a xam dëgg-dëgg nan nu mu tuddati histoire bi ci alxuraan, nan lañ koy jàngatewaat ñun ba xam fan la ñu jëm. Parce que àddina bi bari na nit ñi, 7 milliards la na, mais ci biir 7 milliards yooyu yëpp dëkk yi ni nu ko defee pàcc pàcc, Sénégal bi 13 millions la, du asakay asakay si li nekk ci kaw àddina. Waaye nag dëkk bu nekk yaa ngi jéem a taxaw ci nekk ci kanam. Kon ñu itam bu fekkee ni ñun ay nit lañu ni ñëpp, bëgg a wëlbatiku góorgóorlu taxaw ci ñëpp, kenn duñu commandé, kenn duñu bundu xataal, il faudrait en ce moment li ñëpp mënul nu fexe ba man ko. Or li ñëpp manul wala li ñëpp managul te muy alxuraan te yàlla ta téye ko concoural ñëpp, mu ngi ñëpp a ci yem, war nañu ko mën a tàggat fii, parce que mag ñi bàyyil nañu ay tegtal yoo xam ne buñ ci toppee raw. Te dama leen daan wax ni ku war a jiitu warul mën a deltu, warul mën a des ginnaaw. Kon may wax ni ñaari interprétation moo am. Interprétation bi nga xam ne alxuraan ba moom la alxuraan indi muy mbind mi, araf yi. Mais ne araf yi dafay indi benn ay taarix, mais taarix yi lu paase la. Kon yow bu fekkee ne dañ la tegal taarix di la ci wax loo xam ne xamoo ko, da ngay jéem a seet yow ci sa xalaat wala ni li sa xel mën a jàpp, nga ni lii la ñu bëggoon a wax. Mooy kiiwu araf yi. Waaye chiffre yi moom itam dafa am langage, mais langage am day dem directement ci saxu bi. C'est-à-dire doo histoire bi buñ koy indi, boo jëlee chiffre manoo wax ni lii la ñu bëggoon a wax lii, parce que chiffre bi li muy wax rek ngay compter. Moo tax kon dafa am langage wu wax ci arab ak langage wu chiffre.
Langage yu wax ci araf moom la ñuy waaraatee, langage yu chiffre ci livre bi moom la ñuy wonee li am. Kon ñun langage yu chiffre la ñu jël di wax ak chiffre yi, jël taarix yi topp leen ba nga xam ni lépp loo xam ne alxuraan mën na ko wax nu mën ko leeral. Kon bii laay mujj def émission pour nu entamer noo yontu yàlla noo. Mais entamer yontu yàlla noo mooy entamer ulul azmi yi, parce que bari na ci alxuraan loo xam ne nit ñi dañ koy wax te xamuñu lu mu lëmb. Juróomi yonent yi nga xam ne ñoo moom la ñuy wax ni ñoo ëpp ci doole ci yonent yi, nu ne la mooy noo, Ibrahima, Moussa, Isa ak Muhammad. Parce que programme ba nga xam ne ba nu koy dagg ca Afrique moo commencé ci noo yem ci Muhammad. Ñett ñi bu ci nekk dafa am point boo xam ne pas-pas ba ñoo ko téye. Da ci moom la ñuy waxtaan. Kon programme bi may wax ni dañ koy waxtaan mu gudd ci juróomi yonent yooyu lay commencé, mais dañuy commencé ci noo. Bala ñuy commencé ci noo, dama leen di fàttali nag ni leen alquran yàlla daf ci wax allahu ahad, man la kenn rek la. Ahad bi mooy 13. Nu ne la ahad bi day wàcc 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 ba sës, bu sësee nekk 91. Nu ne la moo nekkoon kàllaam. Nu ne la mais kàllaam boobu nga xam ne mooy plume bi nga xam ne yàlla moom la wàcce ci kaw suuf pour bind. Bi mu egsee ci kaw suuf, nu ne la ëwal la transformé wu. Ëwal it moom itam dafay dow dow ba aaxir def 703. Nu jàngat d'abord loolu. Ni la moom bu déparé fii 91 bii, bu déparé dow ba 703, 91 mooy moom la ñuy wax kàllaam bi jëkk. Boo ko jëlee daf lay jox xalam, mooy plume ba. Parce que plume kii wax ki nga xam ne dafa lay junj ni la xalima bi yàlla binde, parce que dafa bëgg nga def ci sa bopp ci ni nga xame xalifa. Xalima mooy li nga bant bu nu sot xar ko nga ciy bind. Tubaab bi plume la koy wax parce que ba mu commencé bind dafay jël dunq ginaar wala yooyu ci la daan binde, moo tax nu tudde ko plume. Waaye fii xalima lañ ko tudde. Ne xalima nag boo ko jëlee, xalima gi mooy wax ji jëkk. Mais wax ji jëkk comme 91 la kàllaam bii, nu ne la mu daw ba nekk 703. Waxoon naa ko ni la boo defee différence bi li mu daw 612 la. Moo jàpp, waxoon naa leen ni moo jàpp waswaas, mais moo jàpp ay na maa kuntum ak foo mën a nekk, parce que li dara newu fi. Kon plume bi bu bindee lu mu bind, lu mu yaatu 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 yoo rek yaa nga ci biir la mu bind. Moo tax mooy jàpp ay na maa kuntum. Mais nu ne boo jëlee maintenant 703 bii mu dow ba 801, moom itam da ngay gis ni mooy jàpp 703 jàpp ah exwaat lóot, ñoñi lóot ya, ñoom ñooy jël xam-xam bi dow ak moom ba dem aaxir. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan. Damay junj rek di leen fàttali nu. Mais kon bu fekkee ni par exemple jël nañu lii nga xam ne moom la ñu boole mu nekk ca kaw asamaan muy 91 ak 13 bi, 91 nu tàllal ko ba mu sës mu nekk 13, nu tàllal ko ba mu sës mu nekk 91. Boo defee somme bi daf lay jox 100 104, jox la jaayilun. Kon jaayilun bu yàlla taxaw bu commencé ni inni jaayilun fil ardi xalifatan, maa ngi dama bëgg a samp instituer sama kuutaay ci kaw suuf. Ku fii la ko jëlee. Kii nga xam ne léegi maintenant mooy bi wax ji ñëwee nekk ëwël, Mu jàpp 703, nga boole leen muy 703 plus 37, mu jox la 740. 740 mooy jàpp samara, mooy meññeenteef li nga xam ne moom la ñu wax ba mu ñëwee, fruit yi nga xam ne moom la am moo nekk fii. Mais kon bu fekkee ni 740 bii fruit yi ak li nga xam ne moo ko indi muy 104 bi, buñ leen bu fekkee ni dañu def différence bi, lan moo nekk ci diggante bi? Nun la 632. Mais 632 mooy lan? Mu ne fagotage mooy aw say. Xam nga say 736. Aha, waaw, 740 moins 104 mu jox la 636. Nun la 636 moo lay jàppal lan? Nun ne la fagotage. Xam nga bu fekkee ne da nga dem àll ba, nga ne da ngay taxani, ngay jël matt yi di teg, di jël matt yi di teg, boo paree nga takk ko, mooy jàpp loolu. Kon da ngay gis ni lii ma fi waxagum yépp ci benn anam rek la nekk, ci bi Yàllay bind ak li mu bind, nan lay punkee di ba taxaw. No ne la. Mais 801 bii nga xam ni mooy mujjeel bi, mooy kàkkoo ji fa la yem. Xam nga dama waxoon ni boo ci fekkee doo ci dindee fan ko jële, day des 734, 764 jox la allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Mais nit ñi, mag ñi dan la naan day faj lépp, looy def rek jullit ci yonent bi, parce que dafay am benn langage wala benn vocabulaire boo xam ni bu fekkoon ne wax nañ ko nit ñi dinañ day gën a leer. Ma ne la gis nga asara nuur lay jàpp en même temps. Asara nuur mooy lan? Dénuder une lumière. Mu ngi mel ni bu fekkee ni da nga jël, da ngay brancher sa benn lampe électricité, nga jël fil bi indi ko ba mu nekk, ba mu ñëw ci lampe bi. Mais fil bi da ngay jël sa paaka nga dagg protection yi pour fil bi génn, nga branché ko ci lampe bi. Loolu la ñuy wax dénudé. Foo waxee allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rek, nu ne la yaa ngi def loolu pour branchement bi, pour lampe bi tàkk. Kon da ngay gis ni ba mu déparé ca kaw ba ñëw ci suuf, la lu nu leer gi liggéeyee rek pour yóbbu nit ki ba mu mat la. Bu matee nag nun la léegi nga xool axe vertical bii 632 la, axe horizontal bii 764 la. Nu ne kon boo jëlee 764 bi nga xam ne moo nekk ci kaw suuf, la ko indi di 636, boo génne, boo ko ci génnee dalay desal 728, mu jox la lawaliina awaliina, mooy ñi jiitu wala ña jëkkoon. Moo lay jox it al amaanatu, le dépôt, parce que dépôt bi nga xam ne Yàlla dafa ko am yore ba pare, ku mu ko dénk nga dow. Inna aradna al amaanatu ala samawati wa arda wa jibal, ainsi de suite. Moo jàpp it fii ci sunu àddina, bu fekkoon ne da nga koy misaal, ñoom lan lan fi bàyyi dinu misaalal loolu mooy kaaba gi, alkabatu. Kon da ngay gis ni 13 ba mu commencé la mu liggéey egsi ci nit, nit ki liggéey ba taxawal kaaba gi rek, mooy la mu ci dégg ak na mu ko màndargale mu mat sëkk. Mais ci sunu jamono lan ko man nu ngi ko comment nu ngi ko màndargalee ca jamono bële, ca génération bële, ñun nuy dem Màkka ni dañuy aji. Ñaari point bi mooy toujours samawaati wa arda. Fii mooy samawaati, fii mooy arda. Mais nu ne la Yàlla ci boppam ba mooy ba daf ne innama amru iza arada shay'an yaqulu lahu kun. Bu ma bëggee damay joxe ordre rek, dama naan kun. Kon kun bii nga xam ne moom la fii la ko Yàllay joxe ca asamaan la. Mais kun di 70, kon ca kaw asamaan 69 yaa nga ca biir.
69 yooyu donc boo jëlee kon 69 yi nu dugalaat ko ci biir kun bi muy wàcc, parce que mooy kees gi nga xam ne dañ ko ciy dugal. Kon boo jëlee 69 dugalaat ko ci kun bi plus 70 mu jox la 139, jox la alxaq, dëgg gi nga xam ne Yàlla moom lay moom la bëgg a wàcce, parce que moom la bind lépp, dëgg rek la bind. Mais dëgg googu ba mu koy wàcce, nu ne la dafa jël 69 yi nga xam ne moo nekk ci biir asamaan dugal ko ci kun, keesu kun gi, mu wàcce ko muy 139. Nu ne la bi mu bi kees gi bi muy wàcc nag dafa daw, nu ne la 90 étape ak juróom benn. Bi muy egsi kon ci kaw suuf muy fayakun dof def na donc 166 moins 70 mu jox la 96. Nu ne la 96 mooy duniyaa, àddina bi. Waaye mag ñi bi nu koy màndargaal nan ngay tàggate àddina bi, nu indil la julli salaat, indil la it waslun. Waslun mooy embrayage. Xam nga oto dan la naan entre moteur bi ak roue yi, c'est-à-dire boîte de vitesse bi, dafa am luñ ciy teg benn plaque nu tudde ko, nu tudde disque d'embrayage. Bu roue bi tourné, disque bi tafu ci moom, ba léegi oto bi du daw. Pour comme oto bi daw, il faut que buñ ko tourné ba pare boîte de vitesse bi ñëw tafuwaat ci disque biy tourné pour que oto bi mën a daw. Loolu mooy 96. Kon nga gis ni diggante fa mu waxe kun ak fi yëpp yi amee, dan la ni 96 étapes ba fi nekk. 96 étapes yooyu nag boo ku ko remplirul sa yëf du daw. Nu ne la nan na ci at mooy àddina bi, moo màndargaal àddina bi. Fii dañ fi ñëw pour seet nan la ñuy connecté woo ñu itam jëmalewaat ko ci sunu borom. Mais pour def ko nan la ñu war a def, ñu indil nu julli muy salaat. Kon bu fekkee ne ci alxuraan Yàlla daf ne inna salaatu tanha anil fahshaai wal munkar, nga war ko mën a dégg. Nu ne la boo koy def mbon dootul nekk ci yow, boo ko daan def sax mu dindi ko ci yow, sa xalaat sax daf koy segg. Kon loolu mooy 96 bii. Léegi nu ñëw ci 66 bii, 66 161 bii moom itam dano dafa dowa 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 dow ba dëppu. Nga gis ni kon 1 6 6 bi dafay dem ba nekk 6 6 1 mu dëppu. Programme bi jeex. Nu ne la programme boobu nga xam ne moo mu lii buy dëppu, boo defee calcul bi nga def 661 moins 661 moins 166 mu jox la 496, jox la nafsu dunya. Kon bu fekkee ni fii mooy dunya, nafs bi fii nga koy amee. Nu ne la mais boo jëlee maintenant 96 bii nga xam ni comme ni ma def fii 69 la, nu wax kun muy 139. Fii boo ñëwee 96 bii nga xam ne moom la daw pour 166 bi egsi, dañuy jëlaat ñu itam 166 bi plus 96 mu jox la 262, jox la basara. Basar mooy d'abord vision nga mën a gis, mooy it clairvoyance. Waaye dama leen fi indil yenn beneen vocabulaire rek. Isaarun mooy oban. Oban mu ngi mel ni munu ne la nuy def nuy tóoj dara, nu jël benn bant teg ko ci pour tóoj ko, loolu mooy oban. Te loolu lan def Màkka, parce que buñ la nee amaanatu moo jàpp kaaba bi, nit ñiy wër ci kaaba gi di jël wax joo xam ne dañ ko segg di ko wax, dan la ne dafay yéeg, wax ji dafay yéeg ba dem baytul mahmour, mu nekk foofu benn oban boo xam ni Même bu ko bët mënula gis sax, mu nga fa. Moo tax nu ne la ñi nga xam ne mën nañ ko gis mooy picc yi ak yooyu, bu nuy naaw ba ñëw ci kaaba gi, dañuy wër oban boobu dellu continuer. Nu ne la moo jàppaat lan? Ramziyatun mooy symbolisme. Nu la koy tegtal, dañ la koy symboliser, ne la di la ko màndargaal. Nu ne la lan moo jàpp it? Gis nga li ma doon wax ñëw na fii. Taafa awlul kabatun, tourner autour de la Kaaba. Kon nga gis ni ci boo jëlee chiffres yi rek, histoire bi ak ni ko mag ñi taxawale ak li nu samp yépp day mën a ñëw, te doo ci soxla nga yokk ci dara. Xalaatoo naan yonent bi ba mu doon def lii, lii la xalaat ak yooyu, kooku sa xalaatu bopp la. Waaye chiffre bi bu dikkee daf lay wax ni la lii lay jàpp ak lii ak lii. Nu ñëw kon ci fii maintenant ci suuf, lii mooy ci kaw ak ci diggante bi. Bi nu ñëwee ci biir suuf, ci suuf nag, nu ne la comme nafsu dunya moo fi nekk, mais nafsu dunya bi fii la Yàlla stratégie Yàlla taxaw, parce que dafa bind ñaari yëpp. Benn bi mu jëkk a bind mooy jinne, bi ci des mu bind nit. Mais nu ne la jinne nu ngi ko bind ci maari ju naar, nit nu bind ko ci amaamun masnuun. Ñaar yépp bu ci nekk day jàpp 495. Moo tax nu lay wax ni la bi Iblis naan Yàlla duma ko sujootal parce que maa ko gën, njuum tega foofu la nekk, parce que même réalité lañ leen binde, bii di abstrait, bii di concret. Yow nga ni ci concret bii nu ko binde lan ko bindee dafa xeeñ ak yooyu, duma ko sujootal, mais yow liñ la bindee yow, même buñ ko gisul sax, c'est la même chose. Kon loolu moo réeral déjà Iblis. Nu kon nu jël léegi ni la diggante bu nuy dëpp nag leer gii, ni la 166, dañuy jëkk a jël un bi mu nekk ci diggante bi, mooy daw ba mu dëpp. 616 bii nga xam ne moo nekk ci diggante bi du daw, dan la ni moo jàpp alama aadama asmaa kullaha. Xam nga fële ca kaw bi nuy waxtaan daf ne wa alama aadama asmaa kullaha, mu jàpp 622. Mais boo fekkee ni boo dindee waaw bi, dan naan rek jàngal naa. Fële dan naan waaye jàngal naa, wala ah kii ba mu defee ma, mais bii dañ naan jàngal naa alama aadama, mu jàppale di nga dindi ci 6 ci 622, mu des 616. 616 bii boo ne boo bindee salaatul fatiha mu jox la 616. Kon nga gis ni programme yépp dañ ko tënk ci chiffres yi rek. Nu ni la mais kon bu fekkee ne dañu jël léegi 266, 262 bii nga xam ni moom moo nekk ci suuf bi, moo indi kun fayakun bee ko indi, jël 139 bii nga xam ni kun bee ko indi, boo defee différence bi 123 ciy nekk, muy abbal asid, mooy doom bi nu samp ba bi nu ji muy sax. Moo jàpp it wax dala am la promesse universelle, kooku moo nekk ci diggante fayakun ak kun. Mais kon bu fekkee ni ci axe vertical bii 123 moo fi nekk, ci axe horizontal bii 495 a fi nekk, nu jël 495 moins 123 mu jox nu 372. Kii moo lay jox jawaratul kamal, waaye moo lay jox islam yëpp. Kon da ngay gis ni waxuma fi samay wax, chiffres yi rek laa manipuler. Kon damay wax ni am na ci benn leçon bu ma lay wax ni la dafa am ñetti xam-xam yoo xam ne buñ ko tegul musiba am. Benn bi xam nañ ko, mooy ilmul uruf, mooy xam-xamu leetar yi, ci lanu bayaane, ci lanu def yépp. Mu am ilmul adat, Mooy xam-xamu chiffres yi, mooy xam-xamu nombre yi. Moom ngay calculer alxuraan ba mu mat, nga mën ko interpréter. Mu des ilmul raqmu, mooy la science des chiffres, mooy aadama ni ko Yàlla bindee. Donc yax ya nga xam ni moom la teg pour bind aadama ak nam ko binde, kooku mooy ilmul raqm. Kon ñetti xam-xam a nekk. Ilmul uruf nag moom ci Sénégal gii kenn du ko fi jàngal kenn parce que mokk na rumbux. Ilmul adat mag ñi liggéeyoon nañ ci parce que ci la ñuy defee asraar, mais nu ngi ko jëmalee rek ci asraar. Mais bu nu andiwaatee léegi ilmul raqmu, nu jàngaat ko dugalaat ci ilmul uruf, à partir de ce moment là dinañ mën a jëlaat histoire taarix yi nga moo nekk ci alxuraan, réglementé ko ba nga xam ni xam-xam bi nekk ci alxuraan li ñu ci Yàlla junj nu man ko dégg ba wëlbati ko ñàkk xam bi nu ñàkk xam fu nu jëm, nu wëlbati ko xam ni fii la nu jëm, nu dem fa. Te bis buñ ko defee fii ñoo koy jëkk a def, ñi ci des dañuy topp rek. Kon sama émission bi nga xam ne moom laay wax tey mooy damay rappeler ni leen maa ngi jëm ci sujet boo xam ni nit ku ñuul ki ci boppam sax moo ko nanguwul. Xam nga lu tax nanguwu ko? Parce que danoo laawe boppam ba mu ne moom ci boppam mu nangu ne duma dara. Waaye duma dara. Xam-xam, nit ku ñuul amul xam-xam. Nit ku ñuul manula bind defar puso. Nit ku ñuul manul defar dara. Waaw, nu toog ba ci yàgg ñi nga ne ñoo mën a defar wëlbatiku ni ay la yu wen àddina bi lii fi des ca nit ku ñuul ko la jëm. Ñoo fi dese suuf soo xam ni kenn yàqagu ko, moo fi dese atmosphère boo xam ni kenn yàqagu ko. Te ñee nanu xam-xam bi nga xam ni moom la ñuy bëgg, moom la ñuy wër, mu war a redresser àddina, ci ñoom la nekk. Parce que d'accord nanu nga jël dugal internet wut defal fu la neex, dina dan la ni Yàlla ba muy wàccee nit, nit ku ñuul la nekk. Afrique it lan ko wàccee. L'Afrique, le berceau de l'humanité, ñëpp xam, ñëpp a ngi koy jàng. Waaye bu fekkee ne dan la ne waaye da ngay dégg ñoo ne ah gars yi dañuy wax rek, ñun dañuy dara. Waaw, ki bëggul a nekk dara moo dul nekk dara rek. Waaye li wóor te wóor mooy tubaab bi moom dem na ci ba xam na ni fii mu doon mu ngi sës ci mur. Kon mu ngi bëgg ku ko gindi, wëlbatiku ci ku ñuul ki, ku ñuul ki ne ah man kat yow yaa réer waaye réeruma. Xam dafa mel ni sëriñ bi àndoon ak taalibeem nuy tukki, nuy dem di dem di dem di dem ba ci yàgg sëriñ bi taxaw. Taalibe ni ko sëriñ lan la? Mun kaa defe naa réer naa, réer nanu de. Taalibe ni ko déet, neel réer naa, parce que man tant que maa ngi lay gis rek réeruma. Waaye ñun looloo nu dal ak tubaab bi, c'est-à-dire ñun li tubaab bi aw ni mu fi muy aw ak ni mu fay awee, ñun la ñuy topp rek, jéemu nu xool lan la, te tubaab bi wëlbatiku ni yéen la. Kon ñun nan la ñuy mën a régler sunu problème? Ñaa beneen a ngi nu ni la lii ay boo ko waxee ci Sénégal nit ñi waay ku kii lan lay wax nii. Mais tàggat bi nga xam ne moom lan tàggat ci sama premier wala deuxième émission bi dama ko waxoon, ginaar gi nga xam ni dañ ko indi takk ko jële ko Jurbel wu nu jóge Ndar indi ko, bi nu ko tekkee tànk yi dañu yukk rek, tànk yëngaloo ko dàq ko, du xam ne moom libre na. Waaye ñu itam lu mel noonoo fi nekk. Xoolal, dañu am indépendance nu ne en 1960, nu ne Sénégal 95% de musulmans moo fi nekk, li ci des 5% yi nekk li ci des. Ñu ne waaw, Mais 95% de musulmans, un système judéo-chrétien leen di ñoo moo leen téye. Fête yi nu fiy def yëpp muy 11 fêtes, 11 fêtes yëpp fête catholique la, du sunu fête. Te ñun ñoo fi ëpp. Ñetti fête lan am, te ñetteel bi sax ren jii lan ko def fête. Ñaareeli point bi mooy pauvreté bi nga xam ne moom la ñu fexe ba samploo ko ñi nuy diriger. Mooy boo retraité, liñ lay jox par 3 weer wala 2 weer dundalu la 2 fan. Mais dëkk tubaab yi, boo chômé sax dañ lay jox loo dunde. Kon ki nga xam ne da ngay wëlbatiku nga koy topp, moom muy defar këram te ni la yàqal sa kër. Waaye dama ne bu fekkee ne am nga fayda, doo ko topp. Kon li ma bëgg a waxtaan ak nit ñi mooy alxuraan moo nu géré, moom la nu gëm, mooy ahlul kitab, mooy alkitab. Nu ne la alxuraan nag mooy ñetteelu version bi nga xam ne moom la ñuy wax ni moo wàcc. Bi jëkk tawreet la, waxtaan nañ ko. Nu ne la ba maam Aadama, avant mu wàcc ci kaw ca asamaan sa, Yàlla moom la ko yebe, mu ñëw fii tàggat ko, tàggat ko, tàggat ko, tàggat ko ba muy xam-xam, nu def ko livre muy tawreet yépp ci Afrique. Bi nu woowee waa bani Israël di leen ko jox nuy dem ban ba mooy bi xam-xam waree génn Afrique léegi. Deuxième moo tax, mais comme que amuñu écriture bu nu ko defee, par mémorisation rek la, ñoom mënatuñu remonter nan ko waxee. Pourquoi? Parce que bu fekkee ni bind ban ko bindee woon yoreetun ko, manoo wëlbati ko tàggataat ko nin ko def, nin ko wàcce woon. Nu ni la injiil, wax ji nga xam ni yonent Yàlla mu Isa moom la wax, nu andi ko, ñi ko bind li nu yore ci livre bi, 300 wala 400 at après lañ ko def. Nu ne la troisième version bi mooy alxuraan. Yonte Yàlla Muhammad bi mu ko indee ci dundam la nu indi yax yi, bind bi, bind ko ci kanamam. At bu jot Yàlla nafarloo ko ko, mu reclassé ko ba pare. Yàlla ni wa bi xaq anzalnaahu wa bi xaq nazala, ci dëgg laa ko wàcce, ci dëgg la wàcce. Maa faratnaa fil kitaab min shay, fàttewuma ci dara. Kon bu nu bëggee maintenant bëreeg nit ñi ci xam-xam rek la ñuy bëreeg ñoom. Bëre bi mooy écriture bi nga xam ne dañ ko teg, nu wax lu tax mu man lii, chiffre yi nga xam ne dañ ko teg, lu tax mu man lii. Mais xam-xam ba nga xam ne moom lañu ko war a tege ak alphabet bi nin ko reclassé ba nga xam ni moom itam man na nekk côté spirituel, nekk côté matériel, nan lañ ko tege. Bu nu jàngatee yooyu yépp, mu nekk xam-xam boo xam ne bu formel la, nit ñi dinañ ko mën a jànk ci daara ji. À partir de ce moment là dinañ mën a jéggi xam-xam fii mu toll, parce que xam-xamu mathématique, wax naa ko fi, dafa am lu koy baare te jàll mënagu ko jàll, te mooy nattukaay yi nga xam ni moom la ñu yore. Ñoom dañu wàcc ci kaw suuf. Nee naa la première génération bii, première génération bii ba nu ko daggee toog 5000 ans, lépp lu ñëw fii rek dañ ko fi projeté. Kon da ngay gis ni yonent yi dañ leen di wax yul xam-xam bi ba pare. Alxuraan nuy wax yonent bi dañ lay raconter histoire yu ñëpp a jëkkoon a ñëw. Kon képp koo xam ne manoo jóge fii jàll fële jëli xam-xam ba, doo ko man, doo mën a indiwaat xam-xam boobu. Or Ci pratique bi nga xam ne Yàlla daf ko indi ci diina islam, muy julleek werd ak koor ak jàng alxuraan ak fegu. Am na ci foo xam ne boo ko fa tegee, à un certain moment Yàlla jëlalewaat li pii yóbbu la ba pële, nga xam wax ji nga xam ne moom la ñu wax la nan lañ koy tàggati, nga indiwaat ko fii. Kon bu fekkee nit ñi dañ naan warul mën a nekk, dafa fekk ne dangaa deful li nga war a def rek. Te Yàlla dafay wax it nag ni nattu ya mu tegoon ñële, bu ngeen xalaatee ni du leen ko teg pour nga mën a dellu jëli li nu defoon, da ngeen di nax sa bopp, da ngeen di nax seen bopp. Kon nan la ñuy def ba jógewaat ci sunu génération bii, def investigation dem ci génération bële, mooy un voyage dans le temps. Boo ko waxee nit ñi naan lan la un voyage dans le temps, kurus nga ma ngi dama lay wax ni la itinéraire bi nu lay jox 1433 bii, boo ko jëlee dañ la il parti li maa wax li xa mooy moo ubbi li tëjoon, wala xaatimi li maa sabaxa mooy mottali li jiitu woon. Li kon li jiitu woon lii la, li nu tëjoon lii la. Mais boo leen bëggee connecté, il faut vide bii nga man ci teg benn pont boo xam ne daf lay permettre nga jóge fii jàll jàll fii. Pont boobu nag laa bëgg nu waxtaane. Pont boobu mooy liggéey bi nga xam ne moom la yonti Yàlla du moins ñooñu noo def, parce que fii conservation bii ma ni noo moom la def, nan la ko defee ak nan la wottoo préservation bii, nan la ko wottoo fii ba nga xam ni ku ñëw condition yi nga xam ne moom la Yàlla teg, boo ko remplirul ak koo manti nekk doo ko mën a indi. Kon bu nu naxul sunu bopp rek, Yàlla daf ni dama teg ay loi yoo xam ni man soxaluma, bokkuma ci, ni la loi bi nag fii la, boo bëggee egg fii da ngay teg da ngay respecter loi yooyu. Mais loi yi lan la? Nun la li ngay jëkk a def mooy fekk sa bopp. Kon bu fekkee ne diine daf nu indil nan la ñuy comporté woon, parce que wax naa ko fi ni la daf ni ca sóoratu Jumaa li nu war a rassembler waat ñaar yi nu rassembler leen def pont bi. Nga dem ci alxuraan sóoratu Jumaa muy 62e suraat ba, daf ni huwa allazi bahasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wa hikmata wa in kaanu min qabli la fi dalalin mubin. Kon fii coupure bi yàgg na yàggaay boo xam ni il a fallu que nu indi yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu commencé waa teg nan la nit di nekk nit d'abord, lan la nit war a xam pour nekk nit, nan la nit war a comporter woo pour nekk nit, nan ngay boo waree loolu livre bi nu teg nan nga koy jànge. Loolu la yonent bi indi. Mais bi mu ko indeek léegi jox def na 1436. Aaya bi ci tegu ni wa axirina minhum lama yalhaqu bihim, parce que dafa am ñoo xam ne nu ngi ci ginnaaw te danoo bokk te egseegunu. Kon bu fekkee ne dañu jël ilmul uruf binde ko alxuraan, dama ne ilmul adat la ñuy jëlaat pour liire ko alxuraan. Kon loolu moo war a mën a nekk en ce moment là préparation bi ma leen di préparer ni leen diggante noo bii mooy pàcc bii nga xam ni falan denc mbir mi ba mu ñëw ba ci Ibrahima nu préparé koo dagg, mu daw 600 at mu ñëw ci Moussa, Moussa dagg ko.
Nu daw 5000 at, Isaa fasaat ko. Nu jëm 500 at, Muhammad taxaw kii nu mu tuddati rétablir ko. Kon da ngay gis ni bu naan ulul azmi nu ne juróomi yonent yi nga xam ni moo gën a foor ci yonent yi, mooy yi nga xam ni ñoo commencé ndenc mi nga xam ni moom la mag ñi teñ dencoon, ñoom lañ ko dénk. Kenn ki mooy Noo, ki ci des di Ibrahima, ki ci des di Isa, ki ci des di kii Moussa, ki ci des di Isa, ki ci des di Muhammad. Kooku mooy waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane ji. Di leen ñaan nag ngeen sànni mag ñaan, te Yàlla na nu fi Yàlla bàyyi nu tal ko ba man koy faram fànceeg nu ni ngeen ko bëggee, parce que lu jot yomb. Te nit ñi fii nu toll, ku nekk ngi naan kañ la yëpp yi changé, parce que lii mënatul continuer. Mais foo gisee nit ñi dem ci àddina ba mënatuñu dem rek, xam-xama leen di gindi. Kon xam-xam bi nga xam ni moo war a gindi ak nit ñi nekkul beneen xam-xam lu dul xam-xamu alxuraan. Am na nag lu yàgg yàgg, lu mat 30 at wala lu ko ëpp, maa ngi ci sëgg di ci gëstu, di ci liggéey. Même principe bu ordinateur bii nga xam ni moom lan tubaab bi yàq xelu yu nit ñi ba nga xam ne xale yi te xalaatu lu dara dul téléphone wala ordinateur rek, nan lan koy améliorer ci alxuraan, liggéey nañ ko ba pare. Kon du ñaan sunu mbokki jullit yi, di ñaan sunu mbokki nit ñu ñuul ñépp ci kaw àddina, di ñaan képp koo xam ne dafay dund di dox ci kaw suuf rek, nu jàppalante waat, wëlbati seet nan la ñuy def ba liggéey bi Yàlla santaane ci kaw àddina nu def ko, te bañ bàyyi continuer liggéey bi nga xam ne liggéey wi intérêt la ak nan laay dunde rek ba di keroog may dee. Parce que ñëwunu ci kaw suuf rek pour bànneexu, ñëwunu ci kaw suuf it pour wuti xaalis. Or nit ñi dafa mel ni xaalis rek la ñuy wut si ci kaw suuf. Kon ala kulli haal, Yàlla defar na peuple boo xam ni xëy na samp na ci ay nopp yoo xam ni, wala mu defar ay nit ñoo xam ni peuple boo xam ni dafay nelaw, bu nu déggee dëgg dina tax a jóg. Kon Yàlla na Yàlla def sunu émission bii nuy def mu nekk émission buy yeete, di nekk émission boo xam ni dina tax nit ñi xam ne des na leneen ci li nu mag ñi indi la ñu indiloon, di émission boo xam ni ci li nu mag ñi indiloon ak li nu jàng ci tubaab yi nu war nañ ko mën a sof, parce que li nu jàng ci tubaab yaa ngi jógewaat ci islam, nu boole leen wëlbatikuwaat fa mag ña taxawoon nu taxaw fa. Kon loolu laa leen di yebe ci sama émission bi, ni leen day continuer nag léegi comme nin ko daan def àllarba ju jot, te yii ñëw ngeen bañ ko manqué, parce que boo ci tëb rek chronologie histoire bi donc dina la échappé. Loo foofu laa yem ak yéen, di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi ngeen may déglu, di sant it techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw te kenn du leen gis, te bu dul woon ñoom du yéen du ngeen taxaw fii du ngeen taxaw di ma gis. Ñooñu it war na leen a sant. Wëlbatiku it di sant nag borom télévision bi, parce que ñépp di wut nga wut, ñépp ci di def yëpp foo nga ne man yëpp dëgg rek laa ciy def. Kooku it jar na ñaanal, parce que dafa am émission, am na télévision yoo xam ne doo ci gis foo, doo ci gis taasu, doo ci gis dara, te bii ci la bokk. Kon yal na Yàlla def ki nga xam ne moo am xel moomu ba samp ko teg ko, yal na ko fi Yàlla bàyyi aar ko, nu ànd ak moom ba keroog nit ñi séentu li leen Yàlla bëgg, li leen Yàlla di junj, xëy na ci sama wax ji wala ci leneen, mais ci biir alxuraan. Foofu laa yem ak yéen, di leen tàggu ba beneen yoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.